Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar lu doy waar a doy waar loo xam ne ni ki démb àtte nañu ko ca tribunalum Dakar. Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne Lalla Gueye la tudd. Lalla Gueye moomee nag dafa jël seen kër famille daal di koy jaay lu toll ci 93 millions. Ginnaaw bi mu jaayee kër gi nag, am benn waay boo xam ne Abdoulaye Sissoko la tudd, mu doon bëgganteeg Abdoulaye Sissoko moomee. Abdoulaye Sissoko daal di koy nax, dëbb ko linja, fexe ba jël ci moom lu toll ci 63 millions. Femme bi da ko abaloon, waaye nag ba mu demee ba soxla ko, dafa ko laaj, mu lànk ba tëdd sa naaj wa, si la ko porté plainte démb ca tribunalum Dakar. Moom Abdoulaye Sissoko, bi ñu ko laajee, nee na Lalla Gueye mii maanaam daf ko doon wut loo li nga xam ne mooy ay sëriñ, ndax daf ko wax na ko: man sëy naa ay yoon yoon yoo xam ne awuma doom, te jamono ji damaa am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñooy samay mag, te loolee laa bëgg nga lijjantil ma ay sëriñ yoo xam ne dina ma ci ñaax na la. Abdoulaye Sissoko nee na loolee moo taxoon mu daal di koy jox xaalis ba. Yéen a kaay gi nee na wax jooju nga xam ne wax na ko niki démb ca tribunalum Dakar yeyul ñi nga xam ne ñooy attekat yi, ndax nag nee nañu am na beneen waaye tamit boo xam ne moom Abdoulaye Sissoko dëbb na ko linja, escroqué ne ko lu toll ci 73 millions. Yéen a kaay gi nee na lu toll ci 3 at la ñu wax ne nañ ko tëj, ba pare jël ñaari këram ak ñaari oto ma. Yéen a kaay gi di Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall wàññi na ceeb beeg diwlin geeg suukar si. Libération yéen a kaay xëy duñu xibaar lu jëm ci wàllum remaniement bi. Ba léegi ni Macky Sall waxu ko ci dara, dafa mel ni kuy xor ñooñal ñi nga xam ne ñooy ministres yi, ndax démb ca conseil des ministres ba amul benn baat boo xam ne Macky Sall yëkkati na ko si. Macky Sall dafay këyit loo nag ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, ndax gars yi jamono ji kenn fi dem dalul, gars yaa ngi xaara. Yéen a kaay gi di Sud Quotidien nee na lu jëm ci élection législative yeeg lu soxal wàllum caution bi, tey ji la ñu koy waxtaane, pouvoir bi ak opposition bi ak ñi nga xam ne ñooy non aligné. Yéen a kaay gi nee na est-ce que consensus dina am? Loole nag la ñuy xaar ak di ko dégloo. Yéen a kaay gi nee na Wallu Sénégal ak waa Yewwi ak waa Defar Sa Gox tey ji danañu nekk ci mbeddi Ndakaaru yi, ndax waa Wallu Sénégal ñoom dañoo jàpp ne Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg a sàcc li nga xam ne mooy seen victoire bi ñu am ci ville bu Pikine. Yéen a kaay gi xëy duñu xibaar nan ñu démb élèves yi ñoo ngi woon ci mbedd mi, ndax ñoom dañoo bëgg maanaam dem jànge, ndax nee nañu toog na 3 weer yoo xam ne jànguñu. Yéen a kaay gi nee na Guy Marius Sagna démb ma nga woon ca élèves ya, nee na Macky Sall na fàttali ko bu baax a baax ne élève la woon, ne étudiant la woon, na reconnaissant. Yéen a kaay gi di Source A nee na négociation yi tey jii danañu ko amale diggante jàngalekat yi ak gouvernement bi, ça passe ou ça casse, noonu la ko journal bi xëy fësale ci xëtam mu njëkk. Yéen a kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu terrain yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne moom la ñu jox gaynde yi fi nga xam ne mooy école gendarmerie bu Ouakam, foofee lañ leen di daggal. Waaye nag askan wi nga xam ne ñoo fa yeewoo cité avion dañoo mer ba maara détail yi, ndax ñoom nee nañu amuñu benn espace boo xamante ni maanaam mën nañu leen faa defal am marché wala sax ab terrain boo xam ne dana leen ko fa tabaxal wala sax lu jëm ci wàllum école. Yéen a kaay gi di Réew Mi Quotidien, njiitu réew mi di président Macky Sall, coow li dox diggante Russie ak Ukraine, Macky Sall njiitul Union africaine wax na si, daat nay woon ñi nga xam ne ñooy fédération russe ngir nag ñu respecté li nga xam ne mooy droit international, respecté intégrité territoriale, waaye nag respecté li nga xam ne mooy souveraineté bu Ukraine. Yéen a kaay gi di Dakar Times ci xalima ak Mouth Bane nee na ko Macky Sall defal attention, Macky Sall defal doucement ci coow li nga xam ne moo dox diggante Ukraine ak Russie. Macky Sall nag, Mouth Bane nee na ko maanaam bul gëmm say bët rek topp ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron. Yéen a kaay gi de L'Observateur nee na fi nga xam ne mooy Ukraine bëri na nag ay doomu réewum Sénégal yoo xam ne jamono ji ñoo nga fay dund, dañoo tiit ba maara détail yi, dañoo paniqué. Nee nañu nag jamono ji daal li ñu bëgg mooy génn fii nga xam ne mooy Ukraine, ndax nag wóoratu la. Yéen a kaay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum campagne de vaccination bi tey ji nag la ñu koy lancé, waaye nag ñi nga xam ne ñooy syndicat yi yëngatu ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram gi dañu koy boycotté, ndax ñoom nee nañu ba léegi ñoo ngi wéy di am ay jafe-jafe te état bi amul lenn loo xam ne daan na ko si lijjante. Yéen kaay gi di Sunu Lamb xëy duñu xibaar naan ñu combat bi nga xam ne gars yi doon nañu ko xaar diggante Modou Lo ak Ama Baldé, combat ba yàqu na, reporté nañ ko, Modou Lo dafa blessé. Journal bi nee na dina dem nag États-Unis ngir faju ci. Ki nga xam ne mooy Abdou Bakhoum, manager bu Ama Baldé, nee na wax ji kay mooy Modou Lo ci boppam moo pareegul ngir bëre.